Wala des fois mu ne la Afalaa ta'qiluun, maanaam mooy loolu, mooy ne raisonnez-vous donc pas?
Rek ngay dégg.
Il nous incite au raisonnement, parce que même la science est née de l'observation, mais c'est par le raisonnement qu'on arrive à trouver des vérités scientifiques.
Dëgg la.
Te gis nga àdduna ci ay waawu suñu borom lay dox. Moo tax ñun bu ñu bëggee lu ñu noppal, dañuy daw ci ay waawam. Fii jamono bi toll nag, il faut que ñu wax ak xale yi. D'ailleurs loolu moo taxoon ñu invité man. Wax ak du xale yi dong, mais wax ak jaamu Yàlla yi. Ñu xam ne dafa am li tax Yàlla bind ñu. Xam nga àdduna examen la. Examen la de.
Pour tout le monde.
Ñëpp. Ëllëg si biir dañuy isab. Mi ngi mel ne tey jii da nga defoon si examen bac, ñu war laa nodd ba xam jàll nga d'office
wala jàlloo.
Mais xam nga Yàlla moom kamal la. Te xakim la aussi. Te il est juste. Moo tax mu tuddee boppam al adl, le juste. Moo tax ku ci nekk rek say jëf moo lay wallu. Ndax moom Yàlla dara ñoru ko lu dul xol bu set ak jëf ju rafet.
Xol bu set ak jëf ju rafet.
Moo tax mu dénk ñu julli. Julli jeexital boobu lay am. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. La prière préserve de la turpitude et du blâmable. Maanaam julli dafay tere nit def lu bon. Kon julli jumtuwaay la boo xam ne Yàlla daf ñu ko degal ngir ñuy raxas suñu xol tey mën a jëf ju rafet. Ndax jëf jooju moo ñuy wallu ëllëg bu ñu waree ànd ak, maanaam bu ñu waree wuy ji ko. Ndax loolu ala kulli al dafay am. Ndax dee moom la Yàlla njëkk a bind ko dund. Moo tax mu naan xalaxal mawta wal xayaat. Kon dee mënut a ñàkk.
Mais tey dee, ki dee day dee, ñu suul ko rek, après mu seey, après mu jeex. Wala dafa am leneen, am na beneen vie, wala dafay ñëwaat, wala?
Xam nga ruux mi ngi jóge ci Yàlla, ruux du dee. Ruux day toxu.
Day toxu, day toxu maanaam?
L'âme ne meurt pas, elle se réincarne.
Day dem ci keneen.
Xam nga am na yoo xam te nag bu ma ko waxoon mën naa ëpp tuuti, mais li mën a wax.
J'adore poser des questions, moo tax donc damay bëgg di xam.
Li ma la mën a wax.
Ñi seetaan aussi dañuy bëgg xam.
Waaw, mais nag am na yoo xam te ne nii boo ko waxee mën nañ la waa kii moom ndax li muy wax dëgg Ak fan la ko teg.
fan la ko teg.
Mais lépp ci alxuraan la, ndax alxuraan dégg la laaj. Mais Yàlla dafay wax ne je reçois les âmes à leur mort et lorsqu'ils sont en sommeil. Moo tax dee rakku, maanaam nelaw rakku dee la.
Rakku dee la.
Ba tax na nit ki bu dee nelaw, ruuxam dafay dem ci Yàlla. Moo tax nit ki mën a gént lu ñëwagul. Fu mu ko xamee?
Dëgg la de.
Parce que Yàllaa ko won, parce que dafa dem ci moom. Bu xam nga Yàlla ku bëgg ay jaamam lañ. Te boo ñëwee ak yenn inquiétudes yi, da ngay gis di xalaat nit sax ba nelaw gént ko, Yàlla am lu mu la woon ci moom.
Dëgg la, ça arrive.
Lu dëgg. Gis nga ñun jaam Yàlla yi, dañu war a gën a defaraat suñu toogaay te xam ni ëllëg dañuy dajeek suñu borom. Te bu dajeek moom, xol bu set ak jëf ju rafet moo ñuy wallu. Ndax Yàlla moom boo ñëwee ak mbaax, da lay wane la mu gënoo ma baax.
Mais lan moo tax nga dajale yooyu yëpp ni xaar nga def ko sous forme de livre? Alxuraan a ngi fi. Mais néanmoins da nga sukkandiku ci alxuraan, sukkandiku ci sunu borom ak waxam, nga ni xaaral nga def ko sous forme d'essai.
Waaw, parce que li ko waraloon mooy intention bi ma gënoon a am sax mooy pour nit ñi xam li Yàlla wax ci alxuraan. Moo tax les versets sont traduits en français. Tey jii aaya yi nga xamante ne maanaam ñoom moo nekk ci livre bi, buñ ko kii yoon, buñ ko jëloon def ko ci ay feuilles blanches, mën war na mat ay cinq pages yooyu, parce que à chaque fois j'illustre mes propos par des versets coraniques. Et à chaque fois bu ma indee verset bi, dinaa wax fi mu nekk ci alxuraan. Les versets sont traduits en français pour su ko defee nit ki mën a xam, parce que dëgg la, Ñu ngi ñuy defal ay tafsir, mais doyul. Moo tax ci chapitre bi ma bindee.